Dañuy dellu si waat ci politique bi. Waxtaan bi am solo tey, gis ngeen fi ñu fël, ndax yu nu mel itam mënut a ñàkk. Wallahi, c'est des choses yoo xamante ni dañ koy improviser nii ci biir waxtaan rek la ñëwee, ñu dimension ba fa mu ne ñu daal di ko fay bàyyi, ndax it li am solo ci waxtaan mooy tànn gi. Waxtaan la, waxtaan wax dajale. Kenn ku nekk xool la nga cay jëriñ nga daal di koy jël jëfee ko. Yow Jëwriñ Ndiassé, Mansour Faye. Waaw, Mansour, xam nga moom temps yi mi ngi continuer di def actualité bi. Léegi jëwriñ, looy reeta?
Mansour Faye daa waroon suturaal boppam, toog këram ngir Yàlla.
Ah, bi yoon de dina génn.
Moom dañ koo soxla, du dem fenn.
Ah, ndax xam nga Mansour dafa ni dafa bëggoon dem, ñu ni Umra, mag ji wax ni da doon seeti ji, rakk ji wax ni da doon seeti yaayam. Mansour pare ni day dem Abidjan, dem jëli ji huissier pour mu constater ak yooyu. Ba mu paree mu jubali fële ca Cour suprême. Ba mu yeggee nag, ñu ni Cour suprême li mu santaane suñu ministre de l'intérieur moo di rek nan ko wax lu ñu koy toppee wala ñu ba ko mu dem, parce que mënuñu ko toppee dara comme xamu ko.
Waaw, loolu ministre kii bi wax, mais ñoom ñu transformé nañ jox nañ ko raison. Xam nga dafa am maasu lu may fàtte bu ñu ne dem màkk, dafa am lu may fàtte. Dafa am suñu benn grand ak suñu benn maire bu doy waar bu jékki-jékki ko ne day dem màkk. Suñu benn grand dégg ko daal ne màkk moom dina am ñoo xamante ne bu ñu fa demee, bu ñuy laal kaaba gi, Yàlla day puus kaaba gi indi taatu mbaam ñuy raay di diw seen kanam Yàlla kii.
Déet waay. Jëriñ, loolu moom ay tooñ la moom.
Est-ce que xam nga ni Firawna moo gën jabar ci bokk jabaram Asiya bokk na ci jigéenu àjjana yi?
Waaw.
Est-ce que xam nga ni Firawna mësta sëy ak jabaram? Heure bu saan sëy ak moom, Yàlla day puus jabar ji indi ko mbaam mu def ci ba sant te du ko ku sell kooku too ko ne Yàlla tabaxal ma kër ci àjjana. Mais il faut ne ñun fii sunu homme politique yi, comment tu peux détourner des milliards, xëy suba ne da ngay dem màkk di def n'importe quoi là.
Ah non, kenn toppee ko ba pare moom nee na.
Tuba
Moom nee na kenn du ko nee na jusqu'à l'extinction du soleil kenn mënu ko toppee dara, ndax jëlul alalu liñ ko dénk yépp, fi mu jaar yépp, nee na gestion bu baax la fa def.
Mais loolu du loolu ñun ñoo koy wax. Loolu mooy que ni mu tuddati bu demee taxaw ci kanamu juge yi ak juge yi lañ bind ak rapport ya la ñu wax. Bu moom loolu du fii la koy waxee ci penc mi. Bu demee kanamu juge yi da na ko wax foofu, ñun loolu suñu yoon nekku ci. De toute façon mooy juge yi, ñun ñoo leen fay suñu xaalis pour ngeen sàmmal ñu suñu alal. Sàcc yi, gaaw leen ci li ngeen di def. Xaw ma lan ngeen di préparer juge yi, xaw ma lan ngeen di préparer justice bi, yéex ngeen trop.
Mais affaire bi dafa laa.
Dafa yéex trop.
Dafa laa la xale yi wax.
Non non, Jomaay sax moo ñu tooñ.
Mais est-ce que dafa laa?
Jomaay moo ñu tooñ.
Ah, lu tax Diomaye tooñ?
Jomaay ba mu faloo la laa ne ma la waroon def décret benn benn boo ko yaakaar bu mu génn territoire Sénégal bi bañ lijjanti mbir yi ba pare.
Ah, mais loolu tamit day nuyu salfaañe ak yelleefu Jëwriñ nag, jëwriñ, loolu bu amee day nuyu salfaañe ak yelleefu nit ñi.
Macky sax du dem, Macky sax du dem sun. Bon.
Te ñoom dañ ni woon. Xam nga, c'est le premier ministre qui a dit ca assise de la justice ba ni nous avons subi beaucoup d'injustices à travers la justice, te mu ni dootul am ci réew mi. Ñu dem ci entrée cour des tribunaux, le président de la République, le père de la patrie, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yëkkati ay kàddu yu ni mel ba pare yokk ci mu ni lépp lu mënti am na justice doxal seen liggéey, maanaam di respecter ak yelleefu nit ñi te ñu topp leen ci dëgg.
Waaw, yow léegi ok, d'accord naa ci li ñu wax.
Waaw.
Waaye yow léegi yow boo ñëwee ci kër gouverneur, yow gouvernante kër nga, ah, wala man ma nekk gouvernante ci kër gi, yow nga ñëw di ma substituer.
Waaw. Waaw.
Yow waroo ma defal nu mu tuddati?
Li ma bëgg.
Non, waroo ma defal kii nu mu tuddati bilan.
Ah kay, day am. Waaw.
Yow kañ balaa ngay dem il faut que bilan bi mat.
Bilan yi mën na sa passation de service yi jeex na fa la yem.
Bilan yemul foofu de. Yow li nga ma wax loolu laa loolu nga ma kii, mais est-ce que la nga ma wax ak li am benn la?
Enquête yeeg rapport yi.
Waaw. Est-ce que li nga ma wax ak li am benn la? Par mesure de précaution la dama naan bul tukkee gum de, ndax xaw ma léeg-léeg sax nga jox ma code ma fàtte ci ma fàtte clé yi cotu coffre-fort bi, dama lay soxla, bul génn dëkk bi. Da ngay def affaire du nandite, da nga daal lay toogal parce que mën naa am bu subaa ma fàtte code bi. Comprendre nga? Mais nu mu tuddati ndax dañoo am loo xam ne yow lii rek tegtal la. Koo xamante ni 2 ans nu mu 12 ans avant nekkagul woon milliardaire, entre 12 ans mu mën a joxe caution 34 milliards, keneen ki joxe caution 400 et quelques milliards ci dëkk boo xamante ni extrême pauvreté. Naan xanaa xamoon mbaa xanaa xamoon ni ndax suñu dëkk bi dafa am déséquilibre.
Am na ko de.
Xam la ma tam am déséquilibre, fan nga koy xamee? Taxawal ci corniche bi ndax ay oto 100 millions ñoo lay romb.
Ay oto 100 millions, européen ñemewu ko dawal dëkkam. Fii oto yi Sénégalais yi, fii oto yi ñeme dawal, boo demee Europe doo ko fa gis.
Moo tax gars yi gëmu nañu Sénégal dëkk bu pauvre la.
Duñ ko gëm. Ba pare immeuble yi, ba pare coût de location, blanchiment d'argent dëgg. Mais dégg naa am na sama benn xarit concessionnaire yoo nee na ah, nguur gi ba mu daan wax léegi jigéen ñi dañ daan jëndee oto wàññeeku na de.
Jënd ngi nag, am na ñu doon voyage de, waaye léegi gars yi de ci kaw internet gi.
Ndax dëkk bi moo am déséquilibre. boo xamante ni mais ndax naka ngay mën a comprendre, waxuma la sax ay Fann, ay kii ma dëkk yi, mais ay Almadies, ay appartement 1500 euros, ay 1 million, ay 500 000, ay 800 000, ay appartement laa la wax de.
Soppeeku am na Waaw, dagan na de.
Ay 2 millions par mois.
Parce que dafa am ñu ko mën a fay nag, jëwrin.
Xam nga lan moo waral loolu? Gis nga dëkk boo xamante ni dafa am plateforme, plaque tournante de trafiquants et de faux billets.
Temps yi de faux billets yi moom.
Ah, ñaata yoon lañ fi jàpp drogue mu réer, fu mu mujj? Léegi nag ñi naan dëkk bi dafa naqaree, mooy l'argent sale bi doon circuler mu lañ tëj. L'argent sale bi doon circuler moom la ñu tëj. Looloo tax dëkk bi metti, parce que nag loolu dafa bokk nag ci liy doxal dëkk. Parce que Italie laa jógee. Italie, xam nga foofu dañu am mafia, am Camorra, am Vatican, am état.
Espagne de moom.
Waaw, foofu moom nu mu tuddati mooy loolu. Donc foofu ñetti état ñoo, ñeenti état ñoo fa am. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? L'argent sale bi doon circuler lañ tëj, moo tax dëkk bi dina metti ba keroog ñu koy tegaat ci yoon. Il faut que ñu dem ci dëkk boo xamante ni ku liggéey am. Arrêté dëkk boo xamante ni nit ki day liggéey da du am, ku liggéeyul di am. Loolu il faut qu'on s'arrête. Toog muy dox.
Toog muy Waaw.
Dañu nekk ci réforme, mais ñi doon liggéey liggéey ba honnête di fayee ko, ñu ngi fayee ko ba léegi.
Loolu moom dëgg la moom.
Comprendre nga? Mais ñi nga xamante ni dañ naan xëy suba, xam nga, defaru ba jekk, yor seen sac long, bureau bu nekk ñu ubbi ñu naam dramé, ak ñi nga xamante ni dañuy dem fii lem leb oto, dem fële an fa ñetti ñeenti Obasanjo, dàq sañse, parfum bu neex, te sàcc rek la ñuy def ci dëkk bi.
Sàcc.
Je te le jure, Sénégal ngay gis ko am 100 millions di xool sa 2 millions. Je te le jure.
Loolu moom ñàkk doylu la nag, jawrin.
Mais looloo fi nekk.
Ak baadoola.
Mais loolu moom moo fi nekk.
Loolooy définition dëgg yi baadoola.
Mais loolu moom moo fi baadoola lañ. Léegi nag ñii dañoo ñëw ngir yaraat jikko yi.
Waaw, ñoom Pastef.
Waaw, Sonko ak Diomaye, parce que dañoo ñëw ngir yaraat jikko yi. Jikko yi, defaraat xel yi, raxasaat xel yi, raxasaat xel yi, parce que ndax nit ñi ni ñuy xalaatee baaxul. Fii corruption bi dafa dem dans une dimension boo xamante ni pour dindi ko, dëkk sax kenn mënu fa dindi corruption en absolu, parce que dëkk boo gis am na ñu baax, am na ñu bon, ndaxte baax ak bon ñoom ñaar la Yàlla sàkkandoo, ñuy conflit ci kaw suuf. Comprendre que, mais il faut que ñu lutter contre la corruption quand même. Il faut que ñu lutter, il faut que ñuy liggéey. Yow naka ngay mën a comment ma jox la benn exemple. Man ma toog Italie, def suma conteneur, conteneur bi ba port de Dakar, xam naa fu mu jaar, fu nekk ñaata laa ci war a def, mais à partir de port de Dakar mënatuma xam ñaata la.
Kon problème bi yëpp ca port bu Dakar gi la, suñu port bi.
Oui, entre le port et le transitaire.
Est-ce que du ah.
Parce que doo mën a am. Léegi nag, si tu travailles en collaboration avec des partenaires, noo leen di justifier les say dépenses? Parce que tu auras des dépenses yoo xamante ni mënoo ko justifier, parce que lan? Sa conteneur fu mu jaar, foo nga wàcc fa dara pour ñu bàyyee ko mu jàll.
Corruption.
Corruption, comprendre nga? Port, aéroport.
Mais itam, est-ce que tamit yow miy génnelu sa conteneur, yow war ngaa mën a nangu boobule corruption? Parce que léegi Sénégal tamit dëgg la sax mi ngi wàññeeku quand même ci yenn yu bëri bëri, ndax ci ay jamono fépp foo mënti dem moom, bu soobee Yàlla, loxo geeg àddiya.
Xam nga lan moo doon yoon? Xam nga lan moo doon yoon? Te da nga am conteneur, yow avant tout nag commerçant bi yaay def déclaration bu honnête ci biir. Comprendre nga?
Bu vrai.
Bu vrai. Yow boo defee déclaration bu vrai, nga dem ci port, nga dem ci douane, douane ne la dugal la ci baar bi, parce que ay baar la, ne la baar bi temps la war a fay. Te nga xam ne temps nga war a fay douane, temps nga war a fay compagnie, temps nga war a fay transitaire bi. Nga xamante ni yooyu boo ko fayee ba pare. Comprendre nga? Loué sa camion, sa camion indi la, tegal la sa conteneur sa buntu kër. Li nga déclaré ni moo fa nekk, du boo koy ubbi, douane day taxaw xam ni loolu la. Liggéey bi set. Su boobaa xam nga di nga mën a am toutes les factures, di nga mën a wax sa partenaires yi lii ma fay nii.
Traçabilité.
Traçabilité bi, justification bi mi ngi nii. Mais tu ne peux pas l'avoir au Sénégal.
Ah bon?
Non.
Kon cas bi danse na di.
Parce que une fois que si tu fais une déclaration classique day cher.
Surtout boo jaaree ci informel bi mooy gën a yomb, mais tamit li ngay perte ci xaalis doo ko mën a justifier. C'est trop compliqué. Donc ñun duñ ñu aider, ñun Sénégal yi nekk ci diaspora bi bëgg a ñëw investir Sénégal.
Metti na de.
Dafa metti.
Waaw, léegi.
Il y a beaucoup de choses à faire dans le domaine de l'économie. Léegi yow nga gis à l'espace de des ministres qui s'enrichissent, qui deviennent des hommes d'affaires qui s'enrichissent. Di un ministre, salaire de ministre xam nañ ko.
Waaw, moom kay.
Salaire de ministre xam nañ ko. Yow Mansour Faye, doomam bi, ferme bi mu yor yëpp da ko mën a liggéey ci entre 12 ans. Yow Ndar nga dëkk.
Jëwlin nga sax nag.
Ah.
Maa xam kay.
Ah, te Ndar dégg naa jënd na lépp, jënd na ba jënd suufu jàkk tout ça. Dégguma foo ñu fa doon toj benn jàkk ay jamono laa xaw ma.
Daay ma ngay defanteeg kii marchand ambulant ya.
Tu vois, mais Ndar ban dëkk moo ko waroon gën a dàq ci àdduna?
Amul.
Ndar nga xamante ni Ndar am na suuf, am na ndox mu neex, am na géej. Ndar il y a tout. Mais ñàkk maire yu baax rek ñoo leen jàpp ak ñàkk gouvernement yu baax. Mais Ndar fi mu toll nii.
Mais xam nga yaa ngi wax ni projet PASTEF balaa mu gën a mën a am impact, maanaam mu feeñ ci comportement sénégalais bu nekk. Ça veut dire nit ñi changer carrément ci seen doxalin, ci seen comportement. Xam nga tey ay ministre bu fekkee ni comme ni nga koy waxee, ministre bu ñu tabb wala benn homme d'affaires bu doon liggéey ak nguur, koo si jàpp tey jii nii, wax dëgg Yàlla rek la muy teg ci koppar ay milliards ngay dégg. Loolu itam ci dëkk boo xamante ni dañoo nekk dëkk bu pauvre wala dëkk en voie d'émergence, alors que askan wi boo leen nattoo rek seuil de pauvreté bi foo ko natt jégg na dayo.
Dafa am contradiction, dafa am contradiction, amul équilibre Ndar.
Foo ko
Waaw, amul équilibre, amul équilibre. Or que amoon nañ ay champion. Ndax Njuga Kebe jaar na fi, Djily Mbaye jaar nañu fi.
Waaw, Djily Mbaye borom Louga. Waaw, borom pale ba ca Louga. Di nuyu bu baax waa Louga.
Lay ñi Njuga Kebe jaar na fi. Ah, Yirim Sow jaar na fi. Ñooñu seen xaalis dañ ko liggéey, am na traçabilité. Cité Aline Sow ngi fii xaw ma.
Même meeru Kaolack bi nu mu tudd?
Kan si?
Meeru Kaolack bi.
Bu Serigne Mboup.
Waaw, Serigne Mboup am
Serigne Mboup, ñooñu mën nañ justifier seen alal parce que yàgg nañ liggéey. Mais des milliardaires yi nga xamante ni dañuy jékki-jékki rek sax ci suuf si comme ay garab, doo xam fu ñu jaar. Mais loolu baaxul ci du encourager sax citoyen quand même.
Ah, ay liggéeykat la nag ñi ay gisoo Tahirou Sarr nee nañ marchand ambulant la woon bi ko jamono bi ko ndem si Yàlla ndongoloo di way.
Waaw.
Ak léegi mu nekk
Man keroog te maa ko laaj, maa laaj mais Tahirou Sarr dañ jékki-jékki rek dégg trop moom lan la doon def, lan la doon liggéey, parce que ni ñu xamee Ndiouga Kébé, ni ñu xamee Djily Mbaye, ni ñu xamee kii, kenn xamee ko ko. Ñu ne marchand ambulant, léegi yow nga jël espace de camp marchand ambulant, diggante marchand ambulant xam nga du liggéey, marchand ambulant du liggéey. Non, marchand ambulant du liggéey. Marchand ambulant xam nga mooy la. C'est de l'informel, mooy koo xamante ni jàppul ci dara. Parce que commerce mooy loo xamante ni ku jàppul ci dara mën na xëy def ko.
Waaw.
Tey jii dans les années 80 et dans les années kii, murid yi nga xamante ni ñoo jógee dàcca daara ja fële Jurbel, Njaareem, kii daara murid yi ñëw fi Ndakaaru def si immigration, ñoom ñoo fi commencé marchand ambulant, jaay xottu saak, jaay xottu butéel, jaay kërti kërti, nekk ci kii ba tey jii ñoo dominer commerce bi. Te ñoom après dañoo jógee ci marchand ambulant ubbi activité bu formel tey économie, c'est ça. Mais moom bu fekkee ni marchand ambulant bi la jógee, mais yan fa ci yan transaction la jaar ba mën a tey ji mën a am patrimoine mu mën a joxe caution 400 milliards? Mais c'est extraordinaire quand même. Ay xam am ah, mais tamit ay nit lañ, duñu ay dof. Léegi yow da ngay ñëw en tant que politicien, fen ñoo fena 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 fen bañ jox la réew mi, nga sàcc ñoo sàcc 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 ba ñuy bëgg a dee, après génn dem sa yoon, ñu bàyyi la noonu. Ñu naan lan président kenn mënu ko topp. Mais lan mooy, qu'est-ce que c'est que ça?
Kay haute trahison kay.
Haute trahison boo waxee ñu ne juriste yi naan kenn définir ko. Loolu mooy lan? Xanaa loolu mooy justice su tàppale.
Yow di yaa ngi aalu de.
Ah, mais loolu mooy justice su tàppale. Haute trahison que ñu weesu na tey jii. Xanaa problème mu tage bi rek du mu deex tage xaw ma dage xaw ma si mu tuddati Thiès waa bi la te mu kii rek dage te mu kii suñu ministre bi kii du ko doon procès de loi amnistie bi. Tu vois, Tuddee Thierno Alassane Sall. Scénario bi mu xuloog Macky Sall ci sunu puits de pétrole yi, parce que Macky Sall daf ko diggoon waa Total en France. Mu ne non, lii du intérêt Sénégal, mu daaxu. Jël jox, jël teenee jox waa France. Xanaa loolu rek haute trahison la.
Non, moom tas.
Ah, Franck Timis rek doy na trahison ak Alioune Sall.
Ah, waaye Alioune Sall kat dañ koo mujjoon tooñ, dafa mel ni.
Tooñ tooñu ko, dina ko goxi de, suñ pétrole dëkk bi dina ko yàbbi. Nga yor dina ko wàcc.
Pétrole yi kat moom laalul de jawri.
Nga ni?
Pétrole yi ci nguur, sunu nguur gi la bëri bën bënnati.
Ah, ba tey ne jaay ñu ko laataa muy bënn.
Ah, de loolu la weddi woon de ba muy génn ni.
Ah, mais yow loolu sax
nee na baal na Sénégalais yi
loolu ñoom du suñu wax ñun, loolu wax ji di jotagul.
Ah, Aliou Sall da nee na baal na Sénégalais yëpp ak yorelu kenn 400 000.
Baax na, waaw, baax na, waaw, baax na, waaw, baax na, loolu yegg seeguñu ci. Yegg seeguñu ci, yooyu yëpp dinañ ko lijjanti de.
Ah, jawriñ nag.
Yooyu yëpp dinañ ci lijjanti. Wax ñu leneen.
Ah, kan 94 milliards Mamour Diallo yi tamit danañ ko.
Xam nga daw na, xam nga fu mu dem, moo taxoon ma ne dañu waroon tëj frontières yi.
Feraay soxla lañ ndox yi nag jawriñ yow tam kenn.